Asalaamaaleykum mbokk mi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ministre yi fi teew ak collaborateurs yi. Balaa may dugg ci sujet bi rek, ma féliciter le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre am, ndax ñun waa Fatick daf ñoo jox ndewenal, mooy suuf soosu nga xam ne régime bi passé dañ ko sàccoon, mu toll ci 5900 et quelques mètres carrés, te mu nekk ci commune bu Niakhar, département de Fatick, dañ ñu koo delloo. Monsieur le président, ñun Sénégal, bu ñuy wax amnistie, maanaam dafa nekk sujet boo xam ne sujet bu xaw a délicat la te xaw a complexe, et parfois ñu koy def ci ay faits politiques, mais aussi mu nekk loo xam ne aussi réconciliation nationale da ciy am. Mais ci loi amnistie bi nga xam ne moom lañ voté woon, dañ gis ne am na loo xam ne respecté wu ko woon, muy équilibre bi nga xam ne moo war a am ci justice ak unité. Et yaakaar naa ne looloo tax suñu frère Amadou Ba def benn proposition de loi boo xam ne maanaam day ñëw pour mun a leeralaat loi boobu. Mais balaa may continuer, dama bëgg ñu tàccul député yi nga xam ne ñoo nekkoon ci 14e législature te bokk ci PASTEF. Loolu day wone suite logique la par rapport ak li nga xam ne moom la Amadou Ba def tey. Beneen bi mooy ñun Sénégal ñu am ay convention yoo xam ne dañ ko ratifié. Bokk na ci benn convention bu ñu ratifié le 26 août 1986, convention boo xam ne day xeex wàllum torture, te ñu adopté woon ko ci Assemblée des Nations Unies le 10 décembre 1984. Loolu day wone ne ci logique lañ nekk ñun PASTEF, te ci logique boobu la ñuy continuer di nekk bu soobee Yàlla. Mu am ñoo xam ne nag dañ jël loi bi bugg ko dëkkal fenn, ne loi bi dafa am ñu mu visé. Ñu mu visé ñooñu, ñoom bu ñu taxawee ci kanamu Sénégalais yi ne loi bi ñoom ñoo rey, bu boobaa ñu ne loi bi moom ñoo tax ñu jóg. Ñu ne les forces de défense et de sécurité, ma leen di féliciter te di leen aussi tam gërëm, les forces de défense et de sécurité. Yaakaar naa ne nit ku ne Sénégal am na bët booy xool les forces de défense et de sécurité, te ñuy ay jàmbaar. Ñu am ñoo xam ne nag ay nit yu néew lañ ci force de défense et de sécurité yooyu bëggoon a gàkkal seen liggéey. Ñooñu, yaakaar naa ne force de défense et de sécurité ñoo gën a yàkkamte affaire yi leer pour ñoom ci seen boppam, ñoom ci seen bopp aussi ñu mën a jàkkaarloo ak Sénégalais yi. Beneen bi mooy ñoo xam ne dañuy taxaw di naan ne dañ ko war a waxtaanee, mais waxtaan weesuwul lii, ndax Sénégalais yi ñoo jox majorité le président Bassirou Diomaye. Sur 160 députés, 65 députés, ñu am 130 yi. Yaakaar naa ne ñooñu mët nañ sëkk pour mun a représenter askan bi, pour mun a voter li nga xam ne mooy loi bi. Bu ko defee, o fog seereer, maxey simna nuun, xu refna no gonum fo simangol nuun. Miyo o ɓiy nuun Cheikh Faye, a ref député Sénégal, mais a ref député aussi fa andoona yee ten refu député département Fatick. Yegla nuun ne lang kene andoona yee oxe ino meen président de la République a xot aan fo wiinum ka re'u no commune Niakhar, a cooɗaano in, a daknaan département Fatick, a daknaan o fog Niakhar. Mais i ngar meen xaye pour mbote ke andoona yee ten refu proposition de loi fe andoona yee oxe refna président Amadou Ba ten ɓisiidun, andoona yee ñaawteef ke andoona yee ten jeg'u meen no 2021 ba 2024, andoona yee président fe rek a reta ka xot'u kaaga fop a effacer in. Kaaga i layu yee ti tegatnikan, parce que i njaɓeero wiin we fo a qoox den ke andoona yee ten refu a bar, ke andoona yee ten refu torture, kaaga a ɗiitel teen pour loi fe a waagina leeral we andoona yee ten mbaru i and den, we andoona yee ten ngaañu i and den, we andoona yee ten mbi'u ñaawteef kaaga aussi tam i mbaagna and a paax. Lay ke nak a maya, wiin we waxey ndetu no plateau fe, den fo a qoox den a nqot a saboter a, wala den fo a qoox den a laya ka andoona yee kaaga tegweena ɗat. I laya nuun ne pat qoolax ale nqoolo'na in bo ɓisiido in no Assemblée nationale, a felanga Roog kaaga ani motanin, loi fene ani mbote in, parce que i mbote angaan, we andoona yee ten waru xa ɓiy Sénégal, we andoona yee ten ngaañu xa ɓiy Sénégal a mbaa leer. O fi'angaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.